Sëñ Tuubaa ni ko Masamba, damaa bëgg nga rëddal ma fii aw sàkket. Sëñ Masamba ni tegg tànkum di joor ni bismillahi ni tari. Sëñ Tuubaa ni ko jub na. Kooko dafa dégg sëriñ bi ni ko jub na ba noppi. Kon wan na leen ni kon lii ngeen doon nattable naan ndax xaat la wala maa ko fi teg, xaatama ndax maa xam ma xam ko, li nekk ci moom maa ko ci def, xam naa ne fu ma ko teg fa la. Te loolu sëñ Tuubaa wax na ko bi nga xamee ni yu bari ci yim bàyyi gën na koo bàyyi, lu bari defatu ko, lu bari def séqatu ko kenn, dafa jël sëñ Masamba teg ko ci digganteem ak bindeef yi. Ak kori la ñu jub ni suba la kori, sëñ Tuubaa daal di woolu sëriñ Malick Ndiaye ci kër gi ni ko yéeneel ma, nee leen amatuma jot banaa yu bari, lu demee ni joxe loxo, julli ji jàkka jeeg yépp mu ba ko moom sëñ Tuubaa. Ak xool lu dul alxuraan, nga xam ne boo ko joxee bataaxal bindum yaaram lu mu mën a doon, ndeem du kitaabullaahi du ko wax. Nga xam ne bu dee tontu bataaxal sax lu mu mën a doon ak loo ko wax laaye alxuraan ju méng ak jooju lay wax rek di jox la. Yaay xam nag dégg boo amee taawil wa ilaa nga dem ca sëñ Masamba mu wax la la sëñ Tuubaa jublu. Waaye bana wax lu dul alxuraan, bana xool lu dul alxuraan, bana joxe loxo itam, bana dem ci jàkka ji. Sëñ Tuubaa daal di woote ñu ni ëllëg la kori, mu daal di wax sëñ Malick Ndiaye di ko yéeneel, nee leen ku ci indeeti lu muy laaj na ko laaji sëñ Masamba, ku ci indeeti lu muy joxe na ko joxi sëñ Masamba, ku sëñ Masamba neexul na ma abal dëkk bi, yàllaa ko wax. Sëñ Tuubaa wax loolu ciw làmmiñam. Sëñ Malick Ndiaye di yéene di wax ni ku baax ci nee na, kii ramu jaam ñi ëllëg nee na, kii faj aajo yi nee na, ku ñuy teral tey ak ëllëg nee na, ku fi indeeti looy laaji laaji ko sëñ Masamba, ku fi indeeti looy waxi waxi ko sëñ Masamba. Nee na loolu yi mu wax ku mu doyul abal ko dëkk bi, nee na yàllaa ko wax. Ba muy yéene di yéene ba tolloo kër sëñ Mbay Saar, sëñ Mbay Saar dégg loolu dafa daal di yëkkati gëléem jox sëñ Malick Ndiaye ni ko war ci ku yéeneel yàlla ci lu gudd tere nga war a wax, nga war a yegg. Sëñ Mbay Saar wax loolu. Loolu kon dem na ba wottee sëñ Masamba jëmmi boppam ji teg ko fi nit ñi. Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay bàyyi alaaji sëñ Sàmmi ak alaaji li ma sëñ Masamba mas na koo gane ji. Ba ñu teqali ko ba sëñ Masamba dem xool na ko lu yàgg daal ni ci suñu borom a xarala jëmm ji de moom na adduna juróom-ñaari at sëñ Tuubaa door fee bàyyi koo. Juróom-ñaari at yilif na ko adduna, sëñ Tuubaa door fee bàyyi koo. Xam ngeen ni sëñ Masamba du kenn, kenn du moom. Mas naa wax kenn ci mag ñi ni ko xanaa xam ngeen ni xanaa Tuubaa gii de bu fi bato taxawoon bu fees dell ak marchandise tey jaay te xaalis di ko jënd, xam ngeen ni xel du ma daj, ndax xam nañ duma ko jënd. Ñu ne ko ah waaw waaw Mbàkke. Mu ne waaye bu fi bato taxawoon bu fees dell ak balaa te baatin di ko jënd di ko jiñ, bu ma ko jiñul kenn du ko jiñ. Sëñ Masamba wax loolu. Nee na bu fi bato bu fees dell ak marchandise taxawoon te xaalis di ko jënd, xel du ma daj. Waaye su fi bato taxawoon bu fees dell ak balaa te baatin di ko jiñ, bu ma ko jiñul kenn du ko jiñ. Sëñ Masamba wax loolu. Kon kookee fa mu nekk kenn fekku ko fa. Sëñ Tuubaa ko tarbiya, moo ko tarxiya, moo ko tasfiya, nekk ak moom ci xasaa itam yi nga xam ne ci la tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, li mu am lépp ci la ko am. Sëñ Masamba di ko ci liggéeyal. Loolu yi ci la sëñ Masamba jële baatin boo xam ne bii ak wilayatul muhammadiya goo xam ne gii bokkul ak cëru bokk gi ak njëbbal gi. Loolu moom jëmmi xasida yii nga xam ni ci la sëñ Tuubaa amee lu mu am te yàlla may ko tawféexi mu séq ko sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. Ndax xam nga sëriñ bi daana am xasida yoo xam ni bu ko bindee ba jox ko sëñ Masamba, lam cay def rek mooy jaayante koog yàlla, mu di ay munaajaat nga xam ne da koy diyaaleeg yàlla rek ñu gas ko suul, nga xam ne ku dul sëñ Masamba du xam la ca nekk. Sëñ Tuubaa daana bind xasida yoo xam ne day wax ni man raa haada al xatta bila naqlin wala waasitatin yuxfar lahu. Man de sama mbindum loxo mu tooy xëpp ku ci teg sa bët te amul kaay mu kaayaatu sottiwaatoo ko, xanaa sama mbindum daa mu tooy xëpp nga teg ci sa bët, yàlla tuuti la topp dara adduna ak alaxira, yàlla jéggal na la. Te loolu yi terewul sëriñ Masamba tegoon tànkam ci sariyatul mutahara al amma ak xaqiqatul munawwara al xaasa. Doon nit ku am adaala, ku am équilibre, mus ta topp njort, mus ta wéyee baatin, mus ta teg lennam ci ay awham wala xarbaax. Léppam lu mu mas a def ci àndaari sariyatul mutahara rek ci la koy natt. Dafoon jëmm joo xam ne ji loolu yi nga xam ne ci la yàlla tagg rasulullaay muy jikko moo ko gënoon a rafetle ku ne. Sëñ Tuubaa musu koo defaree kenn, musu koo tere dara, musu koo digal dara lu mu newul. Te itam yetti wàccuwaay yooyu mu amoon ci sëriñ Tuubaa yépp joxoon na ko ko ba mu jeex. Bàyyi la ko defoon, mag la ko defoon, sëriñ la ko defoon, ndax loolu lépp la sëñ Tuubaa doon ci moom. Mboolem ñi mu bokkal sëñ Mor Anta Sali te ñu mag ko it, kenn ku ci nekk ba mu noppee gis sëñ Tuubaa itam teg na la fa mu tegoon sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk liggéeyal na la, am na sa ngërëm. Kenn ku ci nekk jëflante na ak yow ak bokk. Maa ngi nangoo ci làmmiñu sëriñ Hamzatu Mbakke Moom sëriñ Daaru Muxti nee na sëñ Amsatu moo ma wax lii ci caari Mbawar, ni ma man de sëñ Masamba xam naa ko bu baax, ndax waxtu ba saana bàyyi ko fu mu mën a jóge ñëw Daaru Muxti di nuyu si sëñ Daaru Muxti, li nuy fàttaliku sax mooy da ko daa bës. Nee na du musta toog ak Ceerno te du day dugal loxoom yi ci yaramam wi di ko bës, di ko bës nii. Nee na loolu nun ñëpp xam na ku bëggoon sëñ borom daaru la, ni la bëggee woon mboolem magam yëpp. Sëñ Masamba moom dafa defoon nit koo xam ne kii dafa mucc ayib, ndax moom dafa xol bi dafa rafet te mu nangu kilifteef te mokk daal te murite gi ëpp na. Nee na nun ñi nga xam ne ay doomi sëñ Daaru Muxti la nu itam dañu koo xam ni woon ba dañu ko daa topp nii, ndax xam nañ lu mu yor da koy joxe te booba ay gone lanu, muy sëq lu ne di nu jox nii. Nee na dañu daa wodd itam. Xam nga ni loolu rafetu jëflante sa digganteeg say bokk. Daf jëmm joo xam ji fépp fu mas a taxaw siggal na fa Yàlla, siggal fa lislaam, siggal fa yoonu murit, ndax compétence am akuk matam ak na ko Yàlla bindee mu nuru Sëriñ Tuubaa bil kulliyati. Nga xam ne même boo ko xamul, xamoo ni kee mooy Sëriñ Masamba, waaye waxtu woo ma saa gis waajtaayam ak ña muy àndal ak lil bi muy àndal ak téere yi ak toborte yi ak jaafure yi ak maxtume yi ak kaala gi, nga gis ni muy tañlaayoo ak mbooloo mi ko tëngam ak ni mu mel rek, dalay daal di leer ni kee moom mbokkum sëñ Tuubaa la. Da nga naan ndax kee mooy sëñ Tuubaa rek, ba bañ lay wax kee mooy sëñ Masamba, ndax la sëñ Tuubaa daa darajowoo rek lay darajowoo, muy kitaabullahi wa sunnat rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ Masamba it foo ko mas a gis, jaafure yi ak maxtume yi ak téere yi, loolu rek ngay gis ci ginnaaw. Bu dee woto lu mën a doon ca ba muy war ba ci bi muy dugg ci woto, loolu ngay gis ci moom. Fu mu mas a dem itam, ku ko mas a gis am nga ci moom estime boo xam ne bii moo xam kilifa goo mën a doon ci adduna, boo nee jàkk sëriñ Masamba rek dana la marqué. Dana bari lu bari loo umpale woon ci sëñ Tuubaa, te ba nga gisee sëñ Masamba rek kumpa googee jeex na. Xam nga ni loo mën a dégg rek sëñ Tubaay waaja kii daal, ku man di kilifaam, man di ko yónni muy dem, mu di la jug di summi mbaxanaam di la raamal, xam nga ni kii daal ka ko yilif yaa yilif adduna, yaa yilif alaxira, ka ko yilif yaa donn rasulullahi ci kaw suuf. Loolu la ñëpp jàppoon ci sëñ Masamba, ndax fu mu mas a dem jawharu xam-xam la boo xam ne bii du delloo benn laaj. Mas naa jëm Ndar, bi muy tukki ba romb biir Paal, seen mbooloo mu daje jataay bu rafet bu demee nii, mu leer ko ni lee jataayu murid la, jataayu jullit la. Mu ne ah, mu daal di fay romb dem bay bëgg a jàll, daal ne ah, lii de lislaam xam naa ne rafetluwu ko. Aw ay jullit de buñ dee dem romb jataayub lislaam bu mel ne bépp toogaay, xam naa lee de kilifa diine ku taxaw la, te nu faa jaar nuyoo. Daal di ndekete Alhaaji Rawaan Ngom moo fa toog ak i taalibeem, toog ci buntu jàkka ji, toog mbooloo mu bari wër ko. Sëñ Masamba daal di dikk, daal ni cëpp wàcc ànd ak ñi mu àndal. Kooku it xamul kii ku mu jàpp na ni ndax sëñ Tuubaa la mbaa kii ku mu doon daal. Jóg na dajeeg moom, saafoonteeg moom, nuyoog moom, jàmmanteeg moom. Mu ne ko waaw, nun dañoo jëmoon wetti Ndar, romb jotaay bi, xam ne lii lislaam rek la, te lislaam moom amulu dig, moo tax nu bëgg fee jaar nuyoog yéen jàmmante. Mu ne ko ndax yow yaay kan ci? Mu ne ko man mii de maay lu ñuy wax Masamba Mbàkke, di rakki sëñ Tuubaa, di taalibeem. Mu di ko xool ba ci àgg, mu ne ko ak saa daal di ko ne waaye waxtu wi jot na, kon nag dimbali nu dugg ci jàkka ji nu julli ci sa ginnaaw. Daal di nay nangoo jiital sëñ Masamba topp ci ginnaawam julli. Sëñ Masamba daal di julli. Ndekete ci mbooloo mi am na ñoo xam ne jombul, xam naa julli kilifa ak murit xanaa daal neexu leen, ñu daal di sandiwal rek daal di dem seenu yoon. Alhaaji Rawaan ak ñi ñoom daal di julli, bañ sëlmalee moom sëñ Masamba sunu borom xamal ko loolu, daal di wul dem, mu daal di teg yàkkamti ga mu yàkkamti fa suuf, daal di dellu siwaat ci toogu bi Alhaaji Rawaan Ngom toog toogoon, di waxtaan nag ak mbooloo mi ci lislaam mi ñu séq, ak jëmmi julli mooy lan, ak lu tax Yàlla faral ko ci jaam ñi, ak nees di jullee, ak julli bu nangoo na muy màndargawoo ci aji julli ji, ak la mu cay def ak la mu cay dindi, ak julli wàccuwaayam, ba ña nga xam ne ñoom julli googee bokkuñu ca, dañoo dellu si di raay ci yéreem yi, di ko raay ci seen kaw, ak a raay ci yaramam, di ko barkeeloo ak di ko jéggloo ñàkk googi leen julli ga faat. Sëñ Tuubaa ni sëñ Masamba ni leen waaw, lii sax day nun taxunoo jóg, waaye dama leen di xamal ni bopp bu xam-xam newul sëñ Tuubaa musta liggéeyloo boroom. Sëñ Tuubaa day képp ku ngeen gis mu romb leen ak ku mu leen mën a nuru ak lu mu leen mën a nuru, xam leen ni lu mu war a xam ci digganteem ak boroomam xam na ko, ndeem ci loxoy sëñ Tuubaa la bàyyi ko. Ndax ku ne xam na ni Yàlla dafa jige, waaye Yàlla dafa sori. Ndax fa iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daahi iza daani. Yàlla jige na lool, waaye koo xam ne kii boo xoolee doo ko gis, boo lambee doo ko daj, lu sori la. Te Yàlla it dafa metti, mu ne su ko am ci lu dul ay jafe-jafe. Falaa yunaalu xasiisun muhtalun xasanun ilaa bi tarki nafisin rayiqin xasani. Ba tax na sëñ Tuubaa bala mu laa wutloo Yàlla, teg la ci yoonu wut Yàlla, la muy njëkk a def mooy xamal la Yàllaay kan, wan la Yàlla ba nga yëg Yàlla, ba Yàlla jaral la sonn, jaral la diñe, jaral la fande, jaral la dee, Jaral la guddee àll, jaral la fanaan àll, boo ko xisee xam ba Yàlla jaral la, mu door laa teg ci yoon wut Yàlla. Ni leen ku ngeen gis mu bàyyi ko kër Sëñ Tuubaa rek ni man la mel. Kooki kon sagub yoonu murit la. Def jëmm joo xam ne jiitam noonu mu melowoo Sëñ Tuubaa melal ko ni la melal mbooleem ak njabootam. Moom sëñ Masamba, njabootam yar na leen ci diine ak lislaam ak bëgg mbokk, bëgg li bëgg bëgg lu baax. Waxtaan naa ak sama wëllëre wi léegi ci biir kër gi, muy sëriñ Modou Guèye mi, mu ni li nga xam ni moom seereel na ko ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëñ Tuubaa, nga xam ne seer na ko ci sëñ Mahmoudan, mooy xam na ni yaari yëf yi amul jënn jëmm ju mu ci nawloo. Maanaam na ni mu fonke diine, fonke ko sarihatul muhammadiya, ak ni mu fonke doomu aadama. Yaar yooyu ku ko doon bëgg a nawloo ci liit mu raw la ci gii wet. Waaye yaar yii sëñ Mouhamad mu ne su ma si ko cee jot, ni mu nawloo doom, ni mu fonke l'islam, fonke ni sariha, fonke ni itam doomu aadama, aqi doomu aadama, valeuru doomu aadama, nit rek ni ko sëñ Mouhamadan fonke, ngir yëg gi mu yëg Yàlla ak xam ni comme mën a doon Yàllaa ko bind. Te doomu aadama dafa foor, ndax nit ki moom nu mu mën a mel, ndeem Yàlla jël na temps ci bind ko rek, nit moom woye fatu, ndax lu mu doon ba ko Yàlla bind rek nit a tax, waaye Yàlla nit rek la bind ngir boppam. Kon nit dafa foor. Jëmm ju yëg doomu aadama ngi, ni mu yëge lislaam, lislaam yitteele ko ni, diine yitteele ko ni, ak taalibe yitteele ko ni, ni la ko doomu aadama yitteele. Te noonu sëñ Mouhamadan, sëñ Masamba taxawe woon noonu it ni la sëñ bi taxawee ci bëgg lislaam, bëgg mbokk, bëgg lu baax, bëgg diine, fonk ngor. Lépp lu lislaam bañ, diine bañ ko, ngor bañ ko, sëñ Mouhamadan bañ na loolu. Lépp lu lislaam bëgg, diine bëgg ko, ngor bëgg ko, ak njulit bëgg ko, lislaam bëgg ko, boo dikkee fii da nga ko fekk ci la nekk, ci la nampatal ay bokkam ak i taalibeem, ci la ko adduna bépp it amee ci moom considération ak estime. Wax naa fii daaw ni fa nahwuhu lam yanhu qattu aybu. Lu nit bon bon ak koo mën a doon, bu ñu tuddee Cheikh Mouhamadan Mbakke fi sa kanam, li nga cay mën a teg mooy ak a baax wala nga ni pat. Waaye leneen loo mën a logg loggal wala xolub doomu aadama wala kii loo mën a logg loggal taf ko ci sëriñ bi lu weesu ak a baax, du mbokk du jaambur, kenn mënu ko wax. Buñ tuddee fi moom sëñ Mouhamadan na nga ak a baax rek maa nga ni cell. Loolu la bokkam yépp xam ci moom, loolu la lislaam yépp xam ci moom. Taalibe nag ku ne xam na lu la waay gën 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 nga sañ koo roy. Ku royul ku dul sëriñ Touba doo ko séen sax bay mel ni moom. Waaye fekk yonent bi sun borom danoo waxoon ci moom ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun. Yéen jullit yi, defal naa leen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay royukaay yu rafet. Te Yàlla ba mu bindee yonent bi, Sëriñ Touba nee na ba mu noppee ci bind yonent bi rek la ko soobatul kenn melati ni yonent bi. La mu jublooti ci yonent bi mooy ku mu bindati moom Yàlla rek yonent bi di sa sang. Abalaahu ila kawnuhu sayyidan bihim waxat da waxul kufaar wal kullu jasau. Li soob Yàlla mooy ku Yàlla bind te rek rasul lay gën la. Waaye teewul loolu li muy doon doon coobare Yàlla, bëgg na rek nu roy yonent bi. Kenn ku ne loo ko roy kemtulaayal loo ko mën a roy rek da nga ko gëne ka ko royul. Kon ndeem rasulullaay lanu Yàlla defal ci moom ay royukaay, sàkkaa jeneen jëmm leneen lu la nit gën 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 nga sañ koo roy. Loolu moo tax nun taalibe yi nanu jéem a xool jëmmi sëñ Tuubaa ji mooy lan, te xam ni miim réew nun dey sunu patrimoine benn la, sunu alal jenn la, sunu gànjar genn la, muy xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Leneen lu dul sëriñ Tuubaa du lu fi dëkk, du lu fi juddoo, du lu fi cosaanoo. Te sëñ Tuubaa kat, yonent Yàlla Muhammad mi nga xam sallallahu taala mooy rasulu rabbil alamin, yonent bi nga xam ni ku ñuul ak ku weex ñëpp a ci yem. Sëñ Tuubaa taxawul na ko fii ci réew mi, taxawul ko lislaamam ji ko Yàlla yónni woon, taxawu goo xam ne ji bépp boo taxawee Tuubaa Mbakke teg sa bët ca taax ya fa ne ak njënd ya fa ne ak xemmemtee fi lislaam ya fa sëñ Tuubaa wutal wàccuwaay, da nga jàpp ni ndax ci ñu yónni woon ci jaam ñi dafa taxawoon fii woote moo na ñëwu fi. Waaye nag sëriñ Tuubaa day taxawu na lislaam, taxawu na diine, taxawu na sunna si yonent bi, taxawu xeetu yonent bi, taxawaay boo xam ne bii wuutewul ak koo xam ne kii ba fi yonent bi noppee nekk rek dafa fab mbir bi teg ko ci loxoom sallallahu taala alayhi wa sallam. Te at yu bari ak guddi yu bari dox na seen i diggante, tund yu bari ak xur yu bari dox na seen diggante, xarnu yu bari dox na seen diggante. Waaye ba mu jógee moom Sëriñ Tuubaa dafa jël ñëpp toppale digganteem ak yonent bi, bëggul di kenn, bëggul a mel nenn. Góoru Yàlla yoon ci kanamam ñëpp kenn kum ci rocc ba wan la gannaaw nga defee ni jiitu gëm la jiitu doyloo na ko. Sëñ Tuubaa ni la taxawumaa jóg, dàqewuma woon ak yow, ca sa kanam laa jëm. Dem ba kenn nekkatul ci kanamam, Mu dem ba ni ñàpp ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ab sërif mas naa ñëw fi moom di ko nettali moom sërif ba silsilaam ci yonent bi, naan ko maay diw, xabbi la sangam laa bàyyi ko ci gànnaar, xoola sama der bi ni mu mel, diway sama baay, diwa ko jur, diw moomee diwa ko jur, di ko lim ba gimiñ nga fees dell ak purit, mu door ni bintu Fatimata bintul Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. War na ko ni sërif laa. Sëñ Tuubaa daal di muuñ ni gees kam njëkk a yem ci taalibe yi, mu ne ko wax ko yow mii ni nga demee rasulullahi moom mii muy askanal ci boppam. Taalibe boobu mel ni Sëñ Tuubaa da koo yenkawal lay la mu bëgg a wax. Kooka ni jàkk shérif ba ni ko anna muridullahi xaadimu rasulullahi rasulullahi. Sëñ Tuubaa ni ko noonu rek la, li nga lim daal ba sa gimiñ gi fuus, ñii nga fi fekk koo geesu ci ñii fi yam rek kenn dox digganteem ak rasulullahi. Boo nee Muhammadu rasulullahi ni xaadimu rasulullahi ni muridullahi, càllale gi sës gi nu sës ci rasulullahi ba mel ni danoo digaloog moom ay tool mbaa danoo digaloog moom am réew. Te Sëñ Tuubaa daan surman tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamnaxanaka buhdun min ziyaratihi. Sëñ Tuubaa defal na nun ñëpp ak tëyu taxañal nu sunu bokk suñu diggante yonent bi ba ku mu doon ci àdduna, moo xam da ngaa sant Njaay mbaa nga sant Mbuub mbaa nga sant noo mën a sant ak foo mën a dëkk, xamal ni kenn rek a dox sa diggante ak rasulullahi. Boo nee muridullahi ni xaadimu rasulullahi rek ni rasulullahi. Taxaw googi mu sës rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat sëriñ Sëñ Tuubaa shérif la umman wa aba, shérif la ci ndey, shérif la ci baay. Waaye bokk googi mu bokk ak yonent bi, bokk googi moom Sëriñ Tuubaa defu ko woon mi daay tepp ko ci dënnam, da koo defoon ab téeñ teg ko ci boppam. Moom Sëriñ Tuubaa wuti yan bu mu ci teg, musu koo wax, ñàkk ko woon a considéré na xam, waaye li ko gënoon a yitteel moom Sëñ Tuubaa mooy doon xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daana ko wax, am na benn bis bi mu nekkee ci géej gi, benn commandant bu dikk di nuyoo di joxe loxo, ku mu jub ci soldaar si rek nga daal di yëkkati sa benn tànk ba mu sori, nga tay ko ci bi ci des, yëkkati sa loxo ba mu tolloog say nopp, nga mel ni kuy kàbbar, nga daal di koy dóor ci sa përëg. Ñu di ko def, di ko def ba mu yegg ci Sëñ Tuubaa di ko jabb loxo. Sëñ Tuubaa daal di téye loxo tubaab bi nag, daal di mer, daal di sa ci saa si mi ngi jalaw xong coy, daal di lakk ci tubaab yi bare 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 bare, wane ni daal moom daxiq la, maanaam commandant la, nii galaam yi toll, mu yaramam bi weexe ni. Mu nuyu sëriñ bi, sëñ bi di ko sewal. Sëriñ Tuubaa ni ko misli min ashurafaa'i laa yusallimu ala mislika min alkilaabi. Man sërif bu mel ni man, xam nga ni du nuyu xaj bu mel ni yow. Sëñ Tuubaa ak nooyam, ku mbokkal diine lislaam rekk ko xam, kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah rekk ko xam. Sëñ Tuubaa ak nooyam, ku bëgg lu baax rekk ko xam. Sëñ bi wax na ni dogon ko nag alxuraan mi ma fekk ñu di ko laawaane, di ko bande. Alxuraan léegi lañ koy jàng te Yàlla tax, waaye bu njëkkan doomi soxna da ko daa jàng ngir bëgg jabar, mbaa nga di ko jàng ngir bëggub dal. Sëñ Tuubaa fekk nit ñi mokkal alxuraan te jëriñoo wuñ ci. Lu ko waral? Wa'lamu anna al fawaida ala al haqaidi wala yantafihu man laa yahtaqidi. Njariñ ñëpp ci pas-pas la aju. Bu njëkk da nga daan gis ku bindu kaamil ba mu yegg, mu bind ko fa Kajoor, ŋàbb ko, laxas ko ci wala mu bokk ko, di ko say sayee ba dugg ak moom Saalum, ba ko wecc ko ci benn jaam képp te du ko mën a am. Te jaam boobee kat su ko ca amoon ci jabar la koy def. Loolee mun te tey jii Sëñ Tuubaa nga jox ko kaamil, mu ne ko gay xool, taf ko ca dënnam bu tedd ba, bu la nee jàkk xool ni la jasaakumullahu xayran, koo rombati mu jëbbulu ci yow, koo rombati mu jur jox la mbaa mu jox la. Kii moo te nekkal gi mu nekkal Yàllaa tax Yàlla jël léppam lu am solo teg ko ci loxoom. Sëriñ bi fekk alxuraan ñu di ko foyee, fekk diine ji ñu di ko foyee, wala buñ ko foyewul itam ñi diine nekk ci seen loxo. Dilaalatu nushil mar'i xafwa qadima man bihi samunu taqwa wa ahlu tuxaa ruxdun. Sëriñ Tuubaa day fekk na jëmmi ragal Yàlla, ragal Yàlla loolu ñu wax taqwallah, ragal Yàlla su doon jëmm ñu ne wopp na, ragal Yàlla wopp na, gëm Yàlla wopp na, xam Yàlla sukuraat na, mbaama ngay dee. Loolu lépp Sëñ Tuubaa fekk leen ci xar-xarle. Nun xeetu Muhammad wi, nit ñi ñuul ñii, Sëñ Tuubaa fekk nu nekk ca gannaaw, gën a arrière lépp, gën a amuñu suñ benn saqaafa. Waxoon naa ni Sëñ Tuubaa fekkul sax nu am suñ culture bopp, ndax bu jëkkoon li ngay def mooy dem gànnaar, boo jàngee boo dikkee proñ rek ngay doon, boo jàngee nasaraan gourmet ngay doon, loo xam lu ne sa culture des ca. Moo tax li ma tax xam sax mooy pour nga nekk ab Sénégalais bu digne, am ay qualité sénégalais, faaw nga bëgg Sëñ Tuubaa wala nga yaakaar Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa rek nga mën a yaakaar ba gëm ko, mu def ci yow ay qualité sénégalais nga am, doo am benn dara du la pénaliser. Nga sénégalais bu lépp lu mu doon moom Sëriñ Tuubaa lu yees peq la, Lii ci réew mi la ko sose. Culture la am. Réew mi Sëriñ Tuubaa moo ko téye. Xam ngeen ni ba ci colin yi lu mu doon rek Sëriñ Tuubaa da cee wane révolution. Saa'irul muslim, révolutionnaire musulman la, jëggaaniwul dara. Tarixaam bi bi mu ko yëkkatee, mënoon na koo tudde tarixatul mbakkiya, nga xam ne képp ku yor wirdam wi wala nga jébbalu ci moom doo tudd ab murit, ab mbakkiya ngay tudd. Waaye Sëriñ Tuubaa xam ngeen ni ku sociable la, ndax waxtu woo ko yaakaaree rek ab murit ngay tudd, te murit moom kenn génn ko. Moo tax ndax murit mooy ki namm ci Yàlla, ku bëgg a yegg ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa xam ngeen ni waxtu woo xamante ni bii yaa ngi nuru nuru ab taalibeem, ci ngay nuroo nag ab sénégalais. Waaye waxtu woo bëggee ñàkk nuru ab taalibe, loo ñàkk nuru ak murit rek gën nga koo sori réew mi, gën nga koo sori sa aada ak sa cosaan. Xam ngeen ni lu mu doon ci adduna, Sëriñ Tuubaa ay créativité, ay xeeti fent la ko ci Yàlla may, ba ci ak col. Mooy révolution, moo bañ ak noteel, mooy bañ ak noteel, moo xeex indépendance, moo nu goreel, moo nu delloo sunu bopp ak sunu cosaan. Xam ngeen ni ba ci ak col sax, ku la gën a nuru ak murit, la mu sol lépp ci réew mi rek lañ ko inventé. Ku ne xam na ni turki dara ak ay turki njaareem ak ay foxya, loolu lépp lu askanoo ko murit la, te loolu dara génnu ci réew mi. Xam ngeen ni bu dee ci wàllu cordonnerie, muy wàllu kuure maxtume mi nga xam ne waxtu woo ko sole ñu xam ne murit nga, njaareem lañ ko jëkk a ëwee ci adduna. Loolu luy wane ni lu mu doon ba ci xeeti créativité ak xeeti métier yi sax, Sëñ Tuubaa daf ko exploité, sénégalisé ko, ba waxtu woo xamante ni bii nuru nuru nga Sëñ Tuubaa rek dal di doon ab sénégalais typique. Ba ci ay néegu ay dëkkuwaay, wàllu construction, xam ngeen ni ay kaas carré ak ay néegi rang, kër goo xam ne gii dañ koo dagg ay kees, jàkka nekk ca buntu kër ga, kër dongo yi, kër góor ñi, kër sëriñ bi, kër doomam, kër jigéen ñi, nga xam ne boo duggee ci kër gi koo soxla ak buntu ba ca jëm, mën ngaa kenn du jaxasoo kenn. Muy organisation boo xam ne bii diine da koo soxla, société bi soxla ko, l'islam soxla ko. Loolu lépp Sëriñ Tuubaa ko xewal ci mii réew. Bu jëkkoon dooma sëriñ beeg dongoog jigéen ak ñëpp ñooy dakk soo benn barab, waaye dog sa kër ay kees, dog ko ay bunti bunt, ku ne dëkk fa mu war a dëkk, ku ne ne fa mu war a ne, kenn ku ne féete fa mu war a féete. Sëñ Tuubaa ko xewal ci mii réew, ku ko defee Sëñ Tuubaa ko muy organisation sa conception rek nga organiser ko rafet, Sëñ Tuubaa ko xewal. Néegub rang Sëñ Tuubaa ko jëkk a liggéeylu ci réew mi, nga xam ni gayet boo xam ne dañ koy yëpp loo ci xool ci néeg bi mu nur la arafu alquran, Sëñ Tuubaa ko jëkk a liggéeylu ci réew mi. Ku ne xam na ni ak saafu njaareem la jëkk a tegoo ci taal ci Sénégal gii, moo jëkk a jël njaareem la njëkk a jël ak saafu teg ko ci taal, saaf ca kafe, dëbb ko ba mokk, ñu xent ko ndékki. Moo tax tey jii fu waay mën a nekk ci àdduna naan kafe Touba, loolu yi Sëñ Tuubaa ko indi. Te ku ne xam na ni kafe ñorewul ci réew mi, amuñu ko, waaye moo ko exploité, defarlu ko, sellal ko, Yàlla defal ko ci ay secret ci mbóot, ba tey jii ñëpp naan kafe murit ak kafe Touba. Kon Sëñ Tuubaa mooy sunu teraanga, mooy sunu cosaan, mooy sunu tera, mooy sunu alal. Nanu ko fonk bu baax te téye ko, te xam ni Sëriñ Cheikh wax na ko fii ci ngoon, seet luy xam ni Sëñ Tuubaa kenn la, teg sunu bët ci ndoomam yii ni ñuy liggéey la Yàlla, ndax kuy wax wax kese du développé am réew, po du développé am réew, du avancé am réew, football du développé am réew, musique du développé am réew. Aw réew liggéey koy développé, jaamu Yàllaa koy développé, xam-xama koy développé, dox jëm ci Yàllaa koy développé. Doomi Sëriñ Tuubaa ju ne loolu ñax décentraliser économie réew ci doomi Sëñ Tuubaa yi la feeñ. Sëñ Tuubaa ama wasasin la sañ ci Tuubaa 1888, fekk ko mu di àll. Doomam ju ne mënoon ngaa jaaxaan Tuubaa, mu leer la ni doo xiif sa diiru dund, doo loo bëgg am ko sa diggante ak àjjana itam fatu rek ci dox. Waaye doomam ju ne génn nga Tuubaa toj ay njëndi. Boo seetee diggante tundu Taayif, diggante Iraada ba Ndoni, Saajo, Bayla, tund woowu yëpp di tundu Taayif ak Iraada, li nga xam ni sëñ Modou Moustapha Mbacke toj na ko ci àll, seet li sëñ Fallu Mbacke toj ci ay àll, te àll boo toj tabax dafay jàkka, sam fa ay daara, tarbiya fa ay góor, lu ma sa ñor ci sa mbay def nga ko ci liggéeyu sëñ Touba. Boo seetee Cheikh Abdoul Ahad Mbacke li mu daan récolté ci hectare, li mu toj ci àll, li mu leeral ci balaa bayal ngir jëmmi sëñ Touba. Nga seet doomi sëñ Touba jure ba Cheikh Mouhamadul Bachir li mu toj ci njëndi, sëñ Massamba mii diggante Mandagiri gi Bak Samba Dior, Daarul Karim, Keere Ndaw, li mu toj ci àll.
Da ngay seet fii nu nekk tey jii, boo foo mën a jóge, li ngay romb ci garab, li ngay dugg ci xur, li ngay solo ci poussière, doomi sëñ Massamba di dikk ba ci àll bii ngir yaatal l'islam, décentraliser l'islam, toj fi ay àll, sàkk fi ay bayaal, leeral àll bi ba mel nii ngir liggéey fi, liggéeyal fi Yàlla, liggéeyal fi l'islam. Am réew lii moo koy jëme kanam. Nga xool Sëriñ Saliou Mbacké jekk ba yam 75 door a doon borom Tuubaa ci kaw suuf, mu leer leen ni jëmm jooj yi nga xam ne léeg-léeg nga fekk jibay mbubbam, dara ji muy sol, léeg-léeg nga fekk poos ba féete ca gannaaw, xam nga ne lu muy def ci jibaam taxu koy liggéey. Xam nga ne ku jëkk ba am 75 door di borom Tuubaa ci kaw suuf, mu war la lu waay baax lee ci indil la ko, bu la neexoon fa nga nekk doo fa jóg. Waaye mu jëkk ba ci jamono boobu mu door a toj àll bii nga xam ne kenn xamul fu mu yem. Même jëwriñ ñi mu koy liggéeyloo, kenn ku ne bu la safee ci àll bi day yëkkati plan àll bi jox la, muy sa répertoire, nga di ci xool, di ci tegtalu, ndax xam na ni amul kenn koo xam ne kii ba nëgë ni mën ngaa teeg àll bi mën koo déchiffrer, amu ci. Kenn ku ne bu lay liggéeyloo plan àll bi rek la lay jox, wan la te délimiter la ko, wan la fi nga war a tàmbalee, fi nga war a yem, nga xam ne ku dul moom xamul li mu yor ci suuf si nu mu toll. Te dara waralu ko ngir bëgg réew mi ak bëgg a rehausser la civilisation de l'homme noir, bëgg a wan ñëpp ni nit war a mel. Ku ne xam na ni am réew da ngay sacrifier sa bakkan ngir ëllëg. Waaye sëñ Tuubaa nii la defoon. Sëñ Tuubaa nee na màggaa yi wuti woon Yàlla ba nu àndee fax ba dee dogale nu, kenn ku ne da nga ni jësub taxaw ni man day su ma ci naree dee dëpp. Sëñ Tuubaa ni man su ma ko dee dee xañ du ma ko ñàkk. Sëñ Tuubaa nee na yajuri nii inda malikin muqtadir kullu way ndir ñee yëpp tadir. Nee na mboolem góor Yàlla yi fexoon wuti Yàlla, ñii yëgguñu, ñii dëpp nañu, ñii dee nañu ci yoon wi, te ku yegg ci Yàlla fa nga ma fekk. Ñu ne ko moo Mbàkke lu tax? Mu ne waaw, loolu nag li ko waral mooy man de damaa jógewul ca mbooy ga daw wuti Yàlla, man damaa juddoo ci keppaaru Yàlla. Man Sëñ Tuubaa, ku sa ndey juddul jaaratullaahi doo tudd, doo bind jaawatullaahi bi kitaabihi ilaa duxuli janna. Nee na dox ba góor Yàlla yi daa dox ngir yegg ci Yàlla, fekk naa sama ndey doxal ma ko ba dëkk ak Yàlla, ma juddoo ci keppaaru sama borom. Sama ndey tudd jaaratullaahi, mu juddoo ci keppaaru Yàlla. Mënoon naa jaaxaan, waaye daa dellu futtiku ci 40 atam la am, tabbi ci géej gi am ci 8 at yu manqué 3 weer, yoo xam ni kenn tegalu ko cin, kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Mu naan najaati min al ahdaa'i wal bahri wal balaa xariban wahidan min atisin malal jurba. Baray fa 8 at yu manqué tuuti, ñu door ko faa jële ama katasin, mu dikk ñu defee ni noonu la réew mi màbb, ca bay jébbulu, tubaab yi tuub, sëriñ sépp jox ko bopp, réew mépp ànd, yara naasu afwaajan ila baabi daarihi ka makkatil mun ajil akbar lil amal. Mu defee ni ñu defee ni noonu la, mu ni déedéet, liggéey bi des na. Ñu yóbbu ko gànnaar, diggante sawdu alma, jaraara, xomaaga, tontoo muxsin, fu gën a tàng, fu gën a bari ngelaw, fu gën a naqaree dem, ñu di ko fa jalax. Sëñ Tuubaa rey fa 4 at yu mat sëkk, naar yi tàmbalee jébbulu, gàdd yëpp di sar xolle, ñi di ko indi di gëléem, ñi di jébbulu ci moom, ñi di ko way. Mboolem xabaa ili gënoon a yëkkati ku gànnaar, ñi nga xamante askanu njaxate, askanu ngusóobe, ñi dëkk mbaakol, doomi soxna yéeg néeg yu foor yi ni ñu jébbuloo ci sëñ Tuubaa. Bi sëñ Tuubaa demee gànnaar itam, ña ca gën a foor ñëpp, waa ula daymaan, banu tandaxa, banu alawiyin, sërif dëkk, sërif yu tedd ya, sëti yonent yi ak boroomi baatin ya, jébbalu ci sëñ Tuubaa doon ay xaadamam. Tubaab yi xam ne fii buñ ko fi jëlewul ay am, ñu ko faa jële indi ko ci àllub Jolof bii. Mu nekk 5 at yoo xam ne yii bu ñu xëyee dañuy limité lu dugg ñu xam, lu génn ñu xam. Ku mu di seet di dagale taalibe yi, du ñu nangu sax ñuy fekk ci sëñ Tuubaa. Mu rey fa 5 at yu ma tëgg, ñu defee ne noonu la, ñu andi ko njaareem résidence obligatoire, mu am ca 16 at. Waaye sëñ Tuubaa nee na raamu masiri ila Jurbel la daa la ko sin law ay yoonoo si rama fi sari maa roomo. Sëñ Tuubaa moo bari jom, sëñ Tuubaa moo xam fa muy dóor, moo mën a xeex, moo am sago, moo mën a nag, moo di danna biiram bi moyul. Danoon leen dina fi amee, tubaab yi ni ko du fi amee. Te ñaar bu ku ne nee sa morom baax na, matt sa baaraam, ñaari dëgg mënta am. Bu ku ne nee sa morom baax na, dana ci am ku dul baax le, ka Yàlla àndal rek kay baax le. Sëñ Tuubaa ni leen dana fi amee, tubaab yi ni ko du fi amee. Mun leen dana fi amee, ñu ne ko du fi amee, ñu ne ko cap yóbbu ko. Wëndeeloog moom lii ma leen wax lépp muy 33 at. Bàjjo ba fekki Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye yaakaar naa ni amee na fi, amee na Tuubaa ba mu saf sap, am na ci réew mi fu ne daj na. Sëñ Tuubaa ni leen yéen a ma noon du amee ci sama réew mii, amee na fi ba ngeen xam ni ba nattableetu leen ko, ma door koo dugal ci seen réew yi mu amee fa. Boo demee ci réew yi Europe yi, fu la gën a sori ci biir Europe, France ba mu daj, foofa toog Touba Normandie, Touba Paris, Touba Lille, Touba nangam ba France daj. Nga dugg biir Italie, réew mu la gën a sori, Italie ga nga xam ni Mooy capitalu Christ. Nga xam ne catholique, Christ, diine Christ, diine Masiihu, foofee mooy seen Makka, moo fa la ñu, fa la seen pape bu mag ba ne, fa la seen xam-xam yu nekk mag ya ne, seen taax yu jëkk ya ak seen archive ya,